Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm mbokk yi si furu seen bi di Buzz M TV. Bu leen fàttee abonné bu fekkee ne gan nga si seen bi nii, ñoo ngi la koy ñaan nga like vidéo bi tamit. Xibaar bi nga xam ne nag daal di nañ koy jot mooy ki nga xam ne nag moo di Oustaz Omar Sall. Moom nag ñu ràññee ko lool nag muy wax ay kàddu yoo xam ne daal la koy jëmale si tarixa yi. Lu ni mel nag moo tax nag ne moom mi dafa génne woon ay kàddu jëmale ko si tarixa bi ñu naan tarixa tijaan. Kàddu yooyu nga xam ne nag génne woon na ko ba daal di sax mujj woon ñuy jéggalu, ñu ngi wax que ne nag daal di nañ koy arrêté moom mi nga xam ne nag moo di Oustaz Omar Sall, gannaaw ba nga xamee ne nag dañoo ko plainte woon. Ginnaaw plainte boobu nag tax na moom mii nag di Oustaz Omar Sall tey jii daal dinay dem si këru ko ñi nga xam ne nag ñooy way takk der yi, daal di nañ koy téye. Lu ni mel nag daal di nay am moom mi nga xam ne moo di Oustaz Omar Sall, ñu ràññee ko lool nag muy waxtaan si diine, waaye tamit parfois muy wax ay kàddu yoo xam ne daal di koy jëmale si tarixa yi nga xam ne nag moo di waa ahlu tasawuf. Nag yooyee kàddu nag xëy na moo waral ñu daal di koy téye, ndax plainte bi nag yàgg na koo jot, waaye génnoon na sax moom daal di def ab vidéo bu doon weddi que ne nag li nga xam ne moom lañ koy tuumaal du moom. Lu si mën di am dinañ leen toppal bi la information ndax dañ koy téye amu déet moom mi nga xam ne moo di Oustaz Omar Sall.